Lim ci wax lu mat a bàyyi xel la, muy kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Te loo xam si lu bari la tabarakallahu ci suñu réew mi, mooy wax loo xam si doo ko def, wax loo xam ni doo ko def, da ngay am barab ca, dégg nga, sawara. Kon loolu ñu moytu ko bu baax a baax. Lépp luñ nar a def rek nañ koy na fekk ñu lépp luñ wax rek na fekk ñu nar koo def. Tabarakallahu, lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi lay jaajëfal, yal na Yàlla def barke Alxuraan wàcc sa kaw ak say waajur. Kon ñu ngi woo Ahmad Ndiaye, tabarakallahu, tàccul leen ma Hamad Diagne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع. ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. ويل يومئذ للمكذبين. الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم، سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات النعيم. صدق الله العظيم.
Tabarakallahu, xaaj Mouhamed Diagne, yal na Yàlla def sa barke turando wàcc ci yow, barke alquranul karim ak say waajur yëpp. Kon tabarakallahu, ñi woo soxna Maymuna Jonn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر فربك فكبر وثيابك فطهر ورجزك فاهجر فلا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Tabarakallahu, siinu bilal indallahi siinun. Kon tabarakallahu, loolu moo ci nekk. Yàlla barke alxuraan wàcc sa dënn ak say waajur yëpp, tabarakallahu. Kon ñu ngi woo soxna Ndey Siis mu jàngal ñu xadis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نفع والد ولده أفضل من أدب حسن. Sunu Yonent bu tedd bi nee na: waajur mayul doomam lu ko mu xamal ko ay teggin yu rafet te yar ko ci diine.
Tabarakallahu, loolu xadis bu am solo la, ñëpp nañ ko bàyyi xel. Mooy waajur wi amul lu mën a defal doomam lu gën mu defal ko ay teggin yu rafet. Kon tabarakallahu, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la ci waajur yi. Ñu fas yéene tabarakallahu taxaw ci yar xale yi ci yarin bu rafet, jaare ko ci alquran ak sunna.
Tabarakallahu. Kon bu ko defee rek, yal na barke alquran wàcc sa kaw ak say waajur. Tabarakallahu. Ñu ngi woo soxna, ñu ngi woo Ngóor Jonn, Góor a Jonn. Tabarakallahu, Góor a Jonn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ يؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
Tabarakallahu, xaaji Góor a Jonn, yal na barke alquran wàcc sa dënn. Tabarakallah, ay yu am solo la jàng. Mu ni Yàlla mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: xanaa doo ñëw ma wax la njaay moo xam ni, commerce boo xam ni moo gën lépp lu mu mënti doon, mooy gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wante itam nga jihaad ci sa alal ak sa bakkan ci yoonu Yàlla. Kon loolu lu am solo la. Tabarakallahu, ñu ngi lay ñaanal barke alquran Yàlla na wàcc sa dënn ak sa waajur ak sëriñ bi lay jàngal, Cheikh Ibrahim. Tabarakallahu. Kon bu ko defee ñu ngi woo Mam Jaara Caam, soxna Mam Jaara Caam, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسلهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. صدق الله العظيم.
Tabarakallahu, soxna Mam Jaara, yal na Yàlla def barke alquran wàcc sa dënn. Aaya boobu ci biir saar boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi ngi ko ci wax: fala yaxrurka taqallubuhum fil bilaad. Gis nga ñi nga xam ne si gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, Yàlla dafa wax yonent bi ni ko ñooñu seen wëndeelu ci biir dëkk yi, maanaam fu nekk ñu dem fa ndax am alal, bu mu la wor yow yonent bi. Te boo xoolee ci suñu jamono am na loolu ñu muy wor, dañ naan tubaab yi nangam, tubaab yi nangam. Kon yonent Yàlla, am na ñoo xam dem nañ ba sax bu ñu jaamoo Yàlla amatuñ dara, dañuy mujjee bàyyi jaamu Yàlla gi di nekk ci yeneen. Kon nag yooyu, tabarakallahu, bu mu la wor, loolu la yonent bi Yàlla di ko wax. Kon tabarakallahu, Yàlla na barke alquran wàcc sa dënn ak say waajur yi la dugal ci daara ji, tabarakallahu. Kon ñu ngi woo soxna Mariama Jonn.
أعوذ بالله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن Sallam. Jëlee nañ ci Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Abbas, mu ne jëlee nañ ci Yonent bu tedd bi, mu ne doomu Aadama bi nga xam bi nu xaraf ci téere Yàlla bii di Alxuraan fanaan ci boppam mokkal kenn ñooyem. Tirmizi moo ko solo.
Waaw, jërëjëf.